Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine jeeg valeur yi. Tey nag ñu war a waxtaanee baat boo xam ne bii tubaab égoïsme la ko tuddee, wolof tuddee bopp sa bopp. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kenn ci yéen du am dëgg dëgg dëggi ngëm lu dul dafa yéene moroomam li mu yéene boppam. Muy lu baax nga yéene ko sa bopp, yéene ko sa moroom. Muy safaan nga bañ ko yéene sa bopp, bañ ko yéene sa moroom. Nga àgg ba ci léeg-léeg lu baax lii nga gën koo yéene sa moroom sax que sa bopp. Yonent bi bi muy jàngale loolu nag, am na ci benn xadis boo xam ne bii rot na ci, ñu nettali ne mës na jël ay saxaaba dajale leen, teg benn bool wala boog ndab def ci ñam ak benn dogu yàpp ca digg ba. Nee na saxaaba yi di reer, xam naa ci biir lëndëm gi, kenn ku ci ne boo dajee dogu yàpp wi randal ko, keneen ku ci ne boo dajee dagu yàpp wi randal ko, ndax jàpp nga ne sa moroom wër na ci mos. Ñu koy def noonu di ko def noonu ba ñam wa jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee nit ndab la fekk dogu yàpp ba ca digg ba. Mu laaj leen lu tax ngeen bàyyi ko ci. Kenn ku ci ne ci ñoom xamle ni mës ngaa laal dogu yàpp ba, waaye ba nga koy laalee dangaa jàpp ne rek sa moroom moo ko war a gën a bëgg ci yow, wala boog mënoo ko lekk bàyyi ñi ci des. Loolu moo war a doon comportement jullit. Nga xam ni àgg nga ba ci yow, loolu tubaab di wax altruisme, mooy lii daal li muy baax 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 ci sama jëmm, ci jëmmu diw laa ko gën a yéene. Fii nag loolu dafay jeex tàkk. Nga xam ni nit ñi boo dëkkeek ñoom ay rabu àll la ñuy gën a am comportement ci yow. Mooy cuuj bu foree dara danaan bëxër ñett, sori ndey ja, sori mbokk ya. Yeneen rabu àll yi ci bare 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 néew na ci koo xam ne kii da nga forsa dara ci lekkukaay bi nga leen koy wisal, ku ci forlu xaw a duun da ngay daw randu ji. Loolu wurta doon comportement nit. Nit dafa war a jiital intérêt général soog a indi intérêt particulier. Mooy loo xam ne lii ñépp ña ciy gis seen bopp, ñépp ciy gis seen bopp, doo fàtte kenn nag. Waaye xoolal lii di xew ci suñu réew mii, nga xam ni kenn ku ci ne li la neex nga xam, li la neex rek. Misaal yi nag mën naa bañ a bari, wax ji bañ a gudd, ndax ku ne xam ne li fi xew. Kuy ngénte, kuy takk, kuy dëj, kuy cant, kuy gàmm, kuy màggal, kuy tour de famille, kuy nganale, ku mu neex da ngay jël sa bâche ne ko dir ci diggu yoon wi, jël say chaise rangele, takk say guirlande, takk say rajo, yokk ba fu mu la neexee, te kenn amul fu mu ko jooyee. Nga jëfe ne loolu comportement gor la bay nekk comportement jullit. Dara rafetu ci, benn image yu l'islam nekku ci. Topp sa bakkan rek. Ku ci am sa ndox wala sa mbalit, yaa ngi xënte woo mu génn sa kër ak num ko mën a génne. Ordure fa ñu teg benn ya daan na am. Léegi sax tane na ci yenn dëkk yi, camion baa ngi romb di for. Nga gis ñuy sotti di sotti di sotti di sotti di sotti ba mujj ñu koy jal, ñu koy jal, weñ yi di naaw di biiw seen yoon. Kuy vider sa douche léegi am na camion mi ngi tane, Da ngay gas sab foos ci sa buntu kër, sa ginnaaw kër. Léeg-léeg mi ngi jàkkaarloog buntu këru keneen. Vidé si ca foos. Ñaata xale dee ci fosse septique yooyu ñu vidé? Ñaata? Inondation bi ñëw, nga ne ndox mi day dugg sa kër, nga jël say birig teg, jël say saaku suuf teg, sëkk ba mu kawe, baare yoon wi nga xam ni ci la oto yi di jaar. Gis naa oto boo xam ne bii ba mu dawee ba dal ca ñaari ponoy kanam ya dañu ne tong ca kaw, oto ba mëntul dem. Boroom dafa mujj wàcc ca biir ndox ma, bàyyi ba mu sewet mu soog a dikk lijjanti loolu. Xoolal bii tooñ, xoolal bii bàkkaar. Bu ñu dajee ci mbooloo di rang, kenn ku ci ne yaa ngi seet noo bëtte rang ba. Nga seen buuxante bi ne tulleeg màlle, kenn ku ne sa bopp nga gis. Boo ñëwoon ci boutique di jënd, wala nga ñëw ci beneen cantine di jënd, wala daal fu ñuy wute dara, da ngay jekki-jekki ab paleen ne bëxër ñett fële. E jaay ma yow damaa yàkkamti. Égoïsme, sa bopp rek nga gis. Ñi nga fi fekk nag, ñi nga fi fekk nag. Boo demee ci bërëb yu mel nag ay banque ak yu ni mel, da ngay gis nit kuy xaar. Man gis naa sax kilifa, kilifa gu ñu mën a tudde kilifa, kilifa ak diine, ànd ak mbooloom ñëw fekk nit ñi di rang, ñu bëttal ko rang ba. Rahmatullah alayhi, maa ngi fàttaliku Sëriñ Saam, mës nañu am yóbbante bu jóge bu ñu ma waroon a jox, mu jaar poste Louga bii, ñu def ca turam. Ba ma àndeek moom mu wër ma koo récupéreel, ba ñu agsee fekk muy rang. Li may wax nag, ñi ko fekkee ñi ngi dund, suñ ko fàttewul. Madame Mbàkke ca fekke na ko, Jang Mbooj fekke na ko, Jaw mii fekke na ko. Mu ñëw ca ginnaaw di rang. Nit ña bañ ko gisee ne ko Mbàkke, ne ko Mbay ñëwal ci kii, mu daal ne déedéet, ah déet, am na ñu ma fi fekk kat. Nit ña ñoo mujj insister, may ko cër ba mu dikk jël la muy jël génnaat. Lii Sëriñ Saam def na ko, mooy yar ak teggin, di image kuy jàng ak di jàngale. Mu bokk ci ba tey mbaadoolo ak bopp sa bopp. Takk sa rajo nga ne da ngay animé marché bee, boo fa demee da nga gis ku yor boutique ki dend ak yow di yokk ba fu ko neex, te boo ko tuddee ay di buuru sarax. Sa dëkkandoo bi nga bokkal kër gi, sa dëkkandoo bi nga bokkal koñ bi, nga takk sa rajo, taal sa rajo, yokk ba fu mu la neexee, ne nga da ngay gàmm wala màggal wala cant wala tour de famille, sa yoon. Te foo ko jooyee nga dul am. Ñëw fekk nit ñi toog, nga taal sa cigarette di mëy yi mëy yi. Fekk ñaar ñuy xeex, nga wër leen a atte, atte woo leen. Même bu doon tey ji dañ laa seedeloo dëgg, nga ne sama yoon nekku ci, ñoo ma gën a bokke. Individualisme, égoïsme. Nga gis réew moo xam ni mi dañuy gis ñu tooñ ko, di tooñ doomu aadama, di jalgati xàqam, nit ñi toog rek di ko seetaan, nit ñi toog di ko seetaan. Koo ci tudd lam lay wax njëriñ loo fekkee. Nga gis kuy dox ci mbedd mi naan mbuusam wala mu la lekk sandwich am, ne xër kayit wa wala pot ba mu nekkoon. Individualisme, sa yoon ci yaa ngi tilimal ak sa tilimaloo ak ku cay joggeeg sa yoon. Nga gis jikko yi nga xam ni moo nekkoon ci ñun bu njëkk bi ñuy xale. Bu la mag fekkee ci jotaay nga jóg jox ko fa nga toogoon, bu la fekkee ci bus nga jóg jox ko fa nga toogoon. Loola lépp dindi nañ ko ba mu set ba jeex. Kon nag sëñ bi, kon nag soxna si, nañu delluwaat ginnaaw, xool suñu bopp te bàyyi xel ni fu ñu taxaw fu ne dañ ko bokk ak suñuy nawle, suñuy nawle ci diine, suñuy nawle ci bokk, suñuy nawle ci ngor. Ñu sàmmanteeg ñoom loolu. Waaye li ngay def seetoo ci kenn ku dul sa bakkan. Te li tax du neex a saafara mooy da ngay leble loolu. Boo ko leblee tey, bu yàggul tuuti keneen nit am xewam def la loolu.
Moo tax du neex a saafara. Boo tuddee loola ñu ne ah, moom de daa amul dara ci muñ, lii du dara, benn fan rek la. Fan la ñu jëm ak lii? Du ñu jóg jéem a def ay pexe ba loolu dakk. Ñi ñuy jox autorisation yi, ay préfet ki gouverneur, ñooñu seen politique dong la ñuy doxal. Ñun ñii nga xam ne ñooy ñoo dëkk, bokk suñu bëccëg, bokk suñuy guddi, bokk mbedd mi, bokk buntu kër yi, ñoo war a commencer nag soppi ay doxalin ci façon yu ñaaw yi nga xam ni l'islam jam na ko, ngor jam na ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.